Sàmm Sa Kàddu ne bu suba ku leen dëgg ca Tambacounda leen massa ci lu leer, ñoom ñëpp a fay dem fekkee ji àtte boobu ñuy àtte kii di Bougane Gueye Dany. Commissaire Keita bi ñu tëj kaso boobaak léegi, doomam daf ko seeti woon démb. Ba mu eggee, ñu ne ko mënoo ko gis te waxuñu ko li ko waral. Maa Xuja Keita ne dafa ragal ne papam dafa feebar, moo tax ñu tere ko mu gis ko. Njàng meek njàngale mi ci jaxasoo la jëm. G7 ci tànk yooyu la taxaw, fas yéene jàmmaarloog nguur gi. La ko waral nag mooy jàngalekat yi dañoo bëgg autorités yi andi coppite yi ñu leen digoon ci décret bi ñeel enseignants décisionnaires yi. UDEN semaine prochaine dana ci déposer préavis de grève. Ndaje gi woon démb dara tukkeewu ca. Biti réew daañu ci ànd ak Ana Rocha, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéene kaay yeeg Alaaji Assane Gueye.
Barthélémy Ngom.
Maysa Mbaye, Aliou Ba ñoo ne ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbale kook tiis bi. Mar Diouf nekkoon meeru Bargny, doonoon it secrétaire général kuréel gi ëmb parti socialiste fële ca département bu Rufisque, moom moo génn àdduna. Waxtu bi ñu koy jébal sunu borom nag, daanu leen ko yëggee fii leeg lu néew. Ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam, jaale njabootam, jaale mboolem waa parti socialiste, jaale ko it askanuk lébu. Keneen ku ñàkk bakkanam di Maodo Girandou, nekkoon taskatu xibaar doon yëngu ci wàllum sport. Ni ki démb la génn àdduna, muy koo xamante ne nag ñu bëri na woon nañ ko ci liggéeyam, moo tax ñu koy rendre hommage, indi ay seede yu rafet ci moom ca liggéey bi nga xamante ni moom Maodo Ngirane mu ngi ko doon liggéey ci secteur bi le. Ñu teewlu ci Freddy HM, kenn ci ay xaritam, kàddu yi mu dénk Umu Kalsum li.
Avec une grande peine que je rends hommage à
Maa ngi delloo njukkal ab xarit bu fi daal di jóge, teel fee jóge lool sax, muy Maodo Guirandou Ndiaye. Waaye nag sant Yàlla, Maous lañ ko doon tuddee, di ko xam ne ku dëgg la woon, ku baaxoon lool sax, ubbeeku woon ci ñëpp, respecté woon ñëpp ñi ko waroon. Foo ko fekk rek nga njëkk seen doon féexal xol yi. Tey xam naa bu baax a baax li nga xam ne bàyyi na ko ci suñuy dund, te lépp li nga xamante ne jàngal na ma ko ci nit ku simple ak tamit bàyyi xel ci kii la jege, duma ko mus a fàtte. Tey nag ñàkk ko gis métti na lool, waaye moom na xam ne bu ci Yàlla àndee, mbëggeelam dafay wéy di feex ñu xol.
Ressentir qui nous accompagneront toujours.
Mu ngoog, mu nekkoon seedey kii di Freddy HM, doonoon xarit ci Maodo Malick Ndiaye Girandou mi génn àdduna démb. Jébal nañ ko sunu borom nag ci bi 11h di jot ni ki tey ji ci suba. Ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam, ñu koy jaale njabootam, jaale yi koy it mboolem corporation bi. 3 waxtu 3 simili gannaaw 1 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Macky Sall ci waxtaan gi mu seq ak RFI Fulfulde nee na dellu seen fii ci Sénégal du ordre du jour. Wax na it ci li waral mu dellu si ci wàllum politique bi fii ci Sénégal. Ay nitam yi koy bàyyi nag dem ne dañuy jàppale ji Pastef, rawatina ci élection yi ñu jëgmal. Nee na du lu ko bett, ndaxte ñi koy def gërëmuñu ñami daaw. Seydou Nourou Ba.
Njiitu réew ba woon di Macky Sall, ndax dina ñibbi si Sénégal fan yile, moom ci boppam di ko fi leeral. Pour ma ñëw fi alxamis, non, loolu mënul nekk. Xam nga man su ma ñibbisi dafay doon lu officiel te xibaar bi dafay daal di jàll. Kon loolu du lu ñuy waxtaanee gum. Bu dee président Macky Sall ma nga biti réew booba tey, dafa am li ko waral, ndax noone la ko fi ñi ko fi jiitu doon defee. Xam nga am njiitu réew boo nekkatul ci nguur, da nga war a sori ngir bàyyi ña fi ne mën a liggéey ci xel mu dal. Loolu laa def. Ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall di leeral ana li waral mu dellusiwaat ci kujje politique bi. Ñi may àndal ñoom ñoo ma ñaan ma ñëw taxaw liste bi ngir sax ma jiite ko, ndax dañoo jàpp ne faw ñu am dara si la foo tax ñu gagné élection yi, wala ñu bokk ñi nga xamante ne dañu taxaw doomu Sénégal yi, ndax yëf yi metti na lool. Ay cadre yu APR fan yi nag gis nañ ne ñu ngi transhumé, maanaam di fàq jóge APR wutale feneen, rawatina Pastef. Macky Sall ne loolee bettu ko te sax du ko yàkkal dara. Loolu bettuma, ndax xam naa ne loolu moom ala kulli xaal day am te yàgg na fi. Waaye nag du yàq dara sama liggéey, man ak ñi may àndal. Bu ñu jógee ci man dem feneen, loolu ñoom la engagé te loolu mettiwu ma sax. Waaye nag doomu Sénégal yi ku ci ne am nga sa carte. Yow yaay ki nga xamante ne yaay. Ci RFI Fulfulde, njiitu réew ba woon di Macky Sall jot na tam yëkkati ay kàddu jëmale ko ci waame ba ca Matam, Bakel wala Tambacounda. Dafa gis ne nguur gi fi ne tey war naa taxaw temm, samp ay tànkam ci suuf ngir amal ab plan de riposte bu efficace lool sax.
Seydou Nourou Ba. Amadou Ba mi ne Gannaaw élection présidentielle gi ñu doon amal bu mujj bi, boobaak léegi waxul ak Macky Sall. Macky Sall nee na ko bu waxee loolu daal wax na lu ko neex, ndaxte ci tabaski bi rek moom Amadou Ba yónnee na ko woon message te moom ci boppam moo ko tontu.
Bu dee loolu leen wax, loolu moom la engagé, waaye moom xam naa ni bés tabaski bi weesu envoyé na message, tontu naa ko. Li des nag moom mooy man ba ma koy xam bokkuñu liggéey, te Yàlla xam na ne bokk naa ci ñi nga xamante ne taxaw nañ ko ba mu nekk général, ba mu nekkee premier ministre taxaw naa ko, ba mu nekkee président fal naa ko mu nekk ministre des finances, fal naa ko mu nekk affaires étrangères, fal naa ko mu nekk premier ministre, te man maa tax mu doon candidat. Kon def naa li ma war a def, te président mu joxe beneen poste bu ëpp premier ministre, jox naa ko Amadou Ba. Foofu laa mun a yem. Te pourtant amoon na ay candidat wala ñu bëggoon nekk candidat, ku ci mel ne Abdoulaye Daouda Diallo moo ko jiitu ci parti bi, waaye man maa ko tànn. Ma ñaan Abdoulaye Daouda ak ñu mel ni moom ñu topp ci ginnaaw ñu nangu ko. Li des nag mooy élection moom boo ko ñàkkee dañu war a taxaw def seetlu xam ne rek askan wee tànn, waaye nag buñ fi nekk di accuser di wax yoo xamante ne amul.
Des accusations, maanaam ne tuumaaji ne faye woɗɓe.
Mu ngoog kàddu yi Macky Sall ci RFI Fulfulde, Seydou Nourou Ba moo nu doon tekki li kàddam. Ñu wax ci mbënd mi ca Matam, inondation ya fa. Moom ci boppam Macky Sall daal dina neew yóbbu nag jàppale ji ñi nga xamante ni ñoo di sinistré ya nekk ca Ngijiloon ak it ca Jàmmel. Ay délégation daal la fa yebal, Farba Ngom a ko jiite woon. Ba ñu yeggee yóbbu nañ fa 4 millions ak 20 tonu ceeb. Ali Bandel Ñang.
Ci ay gaalu motorisé, gilet bu ñu takk ba mu dëgër, kilifa yi bokk ci coalition bi di Takku Wàllu tàmbali seen activité campagne électorale ci Dande Maayo bi. Zone bi nga xamante ni kenn mënatu faa dugg léegi mu jege weer ndax inondation yi, mujj nañoo dalloo ay kilifa yi ñëw ngir massawu leen. Ñu rafetlu lool caravane bi nga xam ni Farba Ngom moo ko jiite ba yegg ci biir Dande Mayo. Ca Ngijiloñ ak ca Jamel, président Macky Sall mi nekk tête de liste Takku Wàllu Sénégal jébbal sinistré yi 4 millions ak 20 tonu ceeb. Mu dina ab jéego bi nga xamante ni bénéficiaires yi rafetlu nañ ko lool. Awa Diaw, notable la bu bokk ci Jamel.
Mbégte bu mag mag la ñu am. Lii la ñu bëggoon gis, ay autorités ñoo xam ne dañoo ñëw di leen wax massa, di leen ñëw di leen remonter moral, parce que boo dundee ci situation bi dangaa bëgg ku la wax massa. Loolu la population Jamel am. Mais ñu ngi sant, ñu gërëm président Macky Sall, tête de liste coalition Takku Wallu, ku yónnee délégation, honorable député Farba Ngom jiitu ko, ànd ak ñoom Mamadou Mori, ñoom Souleymane Barka Ba et les leaders du département de Matam ñëpp. Vraiment lu ñu defal loo xam ne vraiment ñun lii la ñu soxla ci ay autorités. Boo amee ay problème, boo nekkee ci jafe-jafe, ñu ñëw di la maçon, lu ñu indi aussi lu bari la. Jërëjëf Macky Sall.
Farandoowu président Macky Sall kon door seen campagne électorale ngir kon indi sentiment de compassion bi ñu jagleel sinistré yu inondation yi. Ci fàttali nag, ci ndorteelu yéegaayu dexub Sénégal gi, opérateur économique bi de Arouna Moussa Dia jotoon na fi yabal 20 000 sac à terre laata rakam bi diriger liste départementale bi ci Kanel dugg gox yi mbënd mi laal, indaale soutien vivre, ay moustiquaire, waaye itam ay matelas. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
9 simili gannaaw benn waxtu, doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi. Commissaire Keita mi ñu tëj kaso boobaak léegi, doomam daf ko seeti woon démb. Ba mu yeggee nag ñu ne ko mënoo ko gis te waxuñu ko la ko waral. Moom Makhoudia Keita ne dafa ragal ne papam dafa wopp, maanaam feebar moo tax ñu tere ko mu gis ko. Ak lu ci mën a am, li mu bëgg moom maam Makhoudia Keita mooy ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jën.
Man dama amoon autorisation parce que moom d'habitude ay jeudi la ko nit ñi di seeti comme waa chambre am ak yooyu, mais puisque vu les conditions yooyu, conditions de visite yi dafa métti trop, si la ma lijjanti loon pour que ma koy gis chaque 2 semaines. Léegi nag bi ma demee premier la aw moom problème, deuxième lundi bi nag bunt bi lañ ma recalé, recalé bu ñaaw sax laa mën a wax. Waaw, ma jéem a expliquer ni waa ji ma am naa permission pour mën ko gis et tout ça, waaye waa ji déglu sax defuma ko. Moom kañ kàjj la ma deful pour ma ñibbi. Li ma inquiété man, bu fekkoon amu woon ay rumeur selon laquelle sama papa dañ ko bàyyi te bàyyiwuñ ko, man sax lu ma inquiété wu damay naan benn kiir la rek boo xamante ne doon jéem a garaaw garaaw lu mu xàmmee ma ba pare bëgg def excès de zèle daal par rapport ak man. Lan la ñuy nëbb quoi? Man question boobu laa njëkk a posé wu. Lan lañ nekk di ñu nëbb koo xamante ne dañ ko ne dañu ne woon dañ koo bàyyi te bàyyiwuñ ko. Après léegi ñu nga bëgg koo gis, ñu ne la doo ko fi gisee, dégluwuñ la sax. Loolu moom njëkkoon a feebar, bëggul woon sax ñu xam ko. Dafa njëkkoon a feebar ci prison bi une semaine, dafa njëkkoon a feebar ci prison bi une semaine, après mu tane. Doo xam ndax dafa rechuté lan, qu'est-ce qui se passe avec sa santé, parce que nekkatul commissaire bi doon sol tenue di graaw graaw lu. Léegi c'est un benn góor la bu am 70 ans. Waaye en tout cas may ñaan vraiment nit ñi, autorité yi ñu bàyyi ko mu ñibbi parce que foofu du place am.
Makhoudia Keita di doom si commissaire Keita mi nga xamante ni bañ ko téyee kaso boobaak léegi ëpp na weer.
La ñu koy toppee muy diffusion de fausses nouvelles, maanaam siiwal ay xibaar yu dëgguwut. Bougane Gueye Dany ëllëg la ñu ko war a àtte ci tribunal grande instance bu Tambacounda. Tamba fees del ak i alkaati nag te dara xewagul. Responsable yu coalition Sàmm Sa Kàddu ne bu suba ku leen dëgg Tambacounda ne leen massa ci lu leer, ñoom ñëpp a fay dem. Pape Ousseynou Diallo.
Ci àllarba bi jàpp 30 fan ci weeru octobre la ñu fas yéene atte ki nga xam ne moom mooy njiitu mouvement Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany, ngir nag benn jàmbarloo wala leneen mën am ci tribunal bu Tambacounda. Moo tax kilifa yi jël ay matuwaay yu takku. Ñi nga xam ne ñoom ñooy élément groupement mobile d'intervention, ñu leen di wax GMI nag, ñi ngi taxaw ci buntu tribunal ba tax na dugg fa ak génn fi nekk na lu jafe. Boo wanewul sa carte d'identité wala carte professionnelle nag, doo fa dugg. Ñu jàpp ne Bougane Gueye Dany ñi ngi ko tegoon loxo ci altine bi ñu génn ca Bakel, di ko topp ñett chef d'accusation: refus d'obtempérer, outrage ak rébellion. Ñenn ci leaderu coalition ak activiste membre société civile ñi ngi leen di xaare ni fii ci diwaanu Tambacounda ngir ñu ñëw seetaan li nga xam ne moom mooy atte Bougane Gueye Dany. Bokk na ci Thierno Alassane Sall ak Abdoul Mbaye bu coalition Sénégal Kese, Pape Djibril Fall, Barthélémy Dias ak kii di activiste Assane Diouf, ñoom it tamit ñi ngi leen di xaar Tambacounda. Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Fitna gi ñuy nemmeeku ci langum politique bi ci campagne électorale bile ba tey ñuy woote rek ngir dal am ci réew mi. Serigne Babacar Sy Cissé di sët ci Serigne Babacar Sy bu Tiwaawoon, moom nee na daal mu ngi ñaawlu li xew te sàkku ci mbooleem acteur politique yi, ndaw yi rawatina, ñu ànd ak dal te fexe xam ne jàmm lu dul daam jàmm daal jàmm ko gën. Ba tax na ñuy sàkku ci ñëpp ñu engagé débat d'idées, débat boo xamante ni ci la ñuy mën a jaare ngir suqali réew mi, moo gën ñuy xaxarante seen biir. Cheikh Anta Diop.
Sëriñ Babacar Cissé mi Ibnu soxna Umu Xayri Si, sët la ci Sëriñ Babacar Sy. Moom mii de ni mu koy defee saa yu politique bi yëngoo ak bu ñuy waajal élection yi, dina génn wax ak ndaw ñi, wax ak politiciens yi. Li mu gis ci 2 fan yi, nee na de lu ñu war a moytu la.
Te Sénégal politique métier lañ ko def, te ñaari mbir, diine ak politique, suñ ko defee métier rek yàqu-yàqu dugg si na. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu def daan wax ni su ma naree dunde sama diine, nee na dem ca marché ba yor tama di tëgg ñu may fay sax ma ko gënal. Te dafa am loo xam ni dafa rafetul ci ñu koy jox exemple à la jeunesse, ndax su ndaw ñi gisee ni tey jii ñiy xëccu di leen jiite daanaka jikko nekkatu, ku ci nekk la la yitteel mooy yow mbir mi naka nga def ba sa mbir baax rek. Mais loolu nag ci réew musiba rek lay indi. Nag soo demee ba ci dégg naa ngay basé wu pour attaquer sa morom jullit, kooku yàqu-yàqu dugg si na.
Ndaw ñi am nañ ci seen wàll, te it nee na daal am na beneen taxawaay bu ndaw ñi war a jël: jàngi, uti xam-xam, demal seen bopp te bàyyi politiciens yi ñuy topp ñu leen di digal yenn yi. Li ko gën a moytit bokk na ci ñi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga kilifa diine yi.
Ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wax ju ñaaw joo xam ni ëpp na dayo. Da ngay rus ñu naan réew mu mel ni Sénégal nga jël kilifa goo xam ne yow kii ngay saaga say 10,000 morom ñi ngi ko gëm topp ko, te yow ki ngay saaga xamuloo ko, jëflante woo ko ak moom, jotewu leen. Xale yi nañ dem liggéey, ñu teel leen a yar ci liggéey, te plus ñuy dem àdduna ngi ni gën a raw.
Niñ koy amalee at mu nekk, daañu amal bëccëg bu ñuy wàcce Alxuraan, waxtaane jëfi mag ñi, 2 fan ci weeru novembre fii ci Grand Thiès. Mu nekk ndigal lu leen xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour jox. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Fexe jàmm sax te ñu gën a ñoŋal démocratie réew mi, loolu mooy bëgg-bëgg collectif bi ëmb université yi ci réew mi. Ci noonu sax la ñu taxawal juróomi observatoire. Lañ ca bëgg mooy fexe fitna gi dakk ci wàllu politique bi. CUD cib ndaje gu ñu doon amal fële ca Saly, sàkku nañu ci autorité yi ngir ñu reconnaître opposition bi te tamit respecter seeni proposition ci lu jëm ci ñoŋal démocratie réew mi. Leneen it lu ñu bëgg mooy conseil yeeg yeneen ñuy bàyyeekoo ci universitaires yi, autorités yi gën cee bàyyi xel. Malick Diagne jàngalekat la ca université Cheikh Anta Diop ab Ndakaar. Ñu teewlu kàddu yi mu dénk Ndeye Mati Dieng.
Collectif des universités pour la démocratie nga xamante ni bi réew mi tollee ci ay jafe-jafe ci weer yee ñu jóge ci mbirum élection yi, ay doomu réew mi ñoo xam ne ay jàngalekat lañu, dañoo xool ni réew mi aussi bu ñëpp jógee bëgg tegaat ci yoon, université yi waruñu ca des ginnaaw. Cadre boobu nag biñ paree ci loolu lañ ni comme réew mi teguwaat na ci yoon, ñi war a yor réew mi fal nañ leen, ñi ngi doxal, ñi war a opposé wu ñi ngi opposé wu. Universitaires yi waruñu nag yam ci seen initiative boobu rek nga xamante ni dañ doon contesté, maanaam dañ doon ñaxtu boole koog di wane yoon pour nan nañ doxale, parce que ay borom xam-xam ñoo fa ne. Ci cadre boobu lañ xalaate ni war nañu taxaw nag en tant que borom xam-xam, jéem ci ay lël xool nu ñu mën a dimbalee réew mi ci ay orientation, ci gën a jubbanti li ñu war a gën a jubbanti, ak aussi xool réew mi fan lañ ko war a jëmee ëllëg. Teg ay bànqaas yoo xamante ni dañ ciy xalaat réew mi ñi ko yore ni ñu ko yore, ndax méngoo na ak yelleefu nit ñi, méngoo na liñ digal nit ñi, méngoo na aussi ak jamono. Xalaat ay juróomi bànqaas yoo xam ne bu nekk daa am domaine.
Bu muy càmbar, ñii dañuy càmbar àq ak yelleef yi, ñii di càmbar ni ñuy yore réew mi, ñii di càmbar nan la ñuy xalaate de ëllëg, ëllëgu réew mi ak ëllëgu jamono bi. Ñeneen ñi di xalaat aussi benn livre boo xamante ni dañ ko bëgg a bind bu soobee Yàlla, jàpp li xewoon ci weer yi ñu passé ni mu xewee, ñu jéem ko bind takk ko ci ab livre boo xam ne day nekk mémoire pour Sénégal ak pour àdduna bi yëpp. Li ñuy xaar ci gouvernement bi mooy réew mi tegu ci yoon. Liñ mën daal mën nañ collaborer, di ñu jox nopp comme ni muy joxe nopp ñeneen ñi, société civile bi xam ni am na bànqaas bu bees bu feeñ ci depuis élection yi passé bu ñuy wooyee Collectif des universités pour la démocratie.
Bu ñu jógee université bu Dakar dem beneen université, Alioune Diop bu Bambey. Foofu nag étudiants yi daanaka lekkuñu tey, dañoo xëy rek ne dañoo ñëw restaurant pour lekk, fekk fa ay ponkal yu taxaw ca buntu restaurant ne leen fii doo leen fi dugg. La ko waral nag ñu ne xam grève bi nga xamante ni étudiants yi ñu ngi koy amal, grève 3 jàpp 4 fan la ñu décrété. Coordination bu ëmb étudiants yi moo ko daal di décrété. Mohamed Lo, kenn ci délégué ya, kàddu yi mu dénk Babacar Diouf.
Actuellement nag situation Bambey catastrophique na trop, ndax ginnaaw bi nga xamante ni si ndaw yu yor kàddu étudiants yi dajaloo nañu ba waxtaan situation bi, décidé arrêté cours yi ci diir bu toll ci 4 fan. Ñu aussi dañuy lekk ci restaurant yi sans ñu fay. Directeur bi nga xam ne boobu ba tey may nañ ko temps pour mu mën a régler problème restaurant yi, tegul dara lu leer ci suñu loxo. Xëy yabal ay nervi ni carrément benn étudiant du ndékki. Li gën a grave aussi mooy que actuellement ñu ngi ci 11 heures et quelque, mais ba fi may wax ak yéen cin tàkkul, te xam naa ne aussi reer du am incha Allah. Donc mu nekk situation bu déplorable et on prend en témoin l'opinion nationale. DG bi liggéey bu mu war a def defu ko, ba pare di tëj restaurant yi, di empêcher étudiants yi ñu lekk. Donc nag coordination bi ñoom dinañ jël seen ay mesures, jël seen ay responsabilités par rapport ak situation bi.
Fii ci université bu Ndakaaru, étudiants yi nekk ca master 1, ñoom nag dañoo taxawal seen plan d'action bu grève illimité bés bu Yàlla sàkk, di li ko dalee 7 heures jàpp 18 heures, journée sans ticket lundi ba samedi, maanaam dañuy dem lekk ca restaurant ya te duñu yóbbu benn ticket. Ñu ne nag dañoo sonn ndaxte ñoom étudiants yu master 1 yooyu dañoo toog lu toll ci 13 weer yoo xamante ne jotuñu seeni bourse. Njàng meek njàngale mi ci jaxasoo la jëm. G7 ci tànk yooyu la taxaw, fas yéene jàmmarloog nguur gi. La ko waral nag mooy jàngalekat yi dañoo bëgg daal autorités yi andi coppite ya ñu leen diggoon ci décret bi ñeel enseignants décisionnaires yi. UDEN semaine bii ji ñëw dina déposer préavis de grève. Am nañ sax amal na ci am ndaje démb, waaye ndaje ba dara tukkeewu ca. Kumba Sanjaan Fay.
Projet ñeel décret bi ñu bëgg modifier projet ñeel modification décret 74 347, syndicaliste yi ci G7 rejeté waat ko. Ba ñu leen présenté mooy bi leen nguur bi fi nekk présenté woon, amut dara lu bees. Diñ ci namoon di ay correction am ñeel nekk nupp enseignant yi ñu duppee décisionnaire. Seen cas ñu jàppe ko nipp lu jalgati yoon. Fi ñu tolloon ci décret bi ak nguur gi fi jóge, loolee la leen nguur gu bees bi présenté démb. Ñu am ci gàcce. Hamidou Diédhiou mooy secrétaire général SELS bokk ci G7.
Lañ fi bàyyoon depuis régime bale passé, décret boo xam ne régime bi daf ñu ko présenté woon, ñu ŋaññoon ko, ñu bañoon décret bi, bañoon nangu ñu signé décret bi, parce que décret bi lu mu proposé méngoowul ak loo xam ne loolu la suñu organisation syndicale proposé gouvernement Sénégal.
Mu mel ni kàddu gi dañu koy jokkalante. UDEN gis ne kilifa yi fi ne amuñu volonté ngir doxal li war ci coppite décret boobee, dem sax banaan dañ leen manqué respect ñoom enseignants yi. Ci wooteb ndaje démb gi, Abdourahmane Gueye mooy secrétaire général national bu UDEN.
Loolu nag dafay wane ne ñoom dañ ñoo yeb, dañ ñoo xeeb, te dafa mel ne ñoom daal layam layam yi ci lañ bëgg a dëkk. Loolu nag mënta continuer. Loolu moo tax syndicat yi fa nekkan di jàngalekat, toogal fa jàngalekat yi, yëkkat nañ seen kàddu pour wane mbetteel gi ñu am. Ginnaaw ñu waxtaan ak ñun ba ñu jàpp ay poñ yoo xam dañ ko waroon waxtaane, ñu waxtaane ko en amont, d'accord si ñu def ne dinañ ko jëmmal si projet bi ñuy présenté. France dugaluñu si dara.
Li fi des nag mooy jàmmarloog nguur gi fi ne ngir ñu saafara li nga xamante ne lu desoon la ci protocole d'accord bi ñu xaatimoon ak nguur gi fi ne woon. Ñoom waa G7 di xam ne ne bañuñ ci dara.
Nañu xam ni syndicat yi jot na léegi ñu taxaw tem, ñu booloo def benn benn say, mën a jàmmarloo gouvernement bi, mën a engagé bras de fer, forcé leen pour ñu andi solution.
Toog suñ biir waxtaan, xool nan la ñuy doonee benn say, taxaw jàkkaarloo ak ñoom. Bu amee, xam ngeen ne dina impacter école bi.
G7 ñaawlu it lu mu duppee ni posture radicale bu jëwriñ gi ñu dénk wàllu fonction publique ñeel rétroactivité ngir ñu réparer li ko dalee ay at ci ginnaaw, bu dee ne avancé dafa am ñeel statut enseignant décisionnaire yooyee. UDEN sax ay bés bi di ñëw fas yéene naa déposé ab préavis de grève.
20 simili gannaaw benn waxtu. Tey mooy journée mondiale de l'AVC, bés bu ñu jagleel AVC, tey lañ koy màggal. Fii ci Sénégal nag situation AVC bi doy na waar lool, ndaxte boo jëlee 100 hospitalisation, 30 ya yëpp AVC ya tax. Ba tax na ñi nga xamante ne ñoo ciy yëngu ne daal war nañ ci gën bàyyi xel tey topp diglay docteur, su ko defee ñu mën a moytandiku AVC, ndaxte musiba la. Docteur kii di Malick Bakhoum di neurologue, ñu teewlu ko ci micro Oumou Kalsoum Ly.
Dañuy jàpp ne dafa am ci li ñuy wooyee facteur de risque, mooy li nga xamante ne nit ki daf koy day nekkaale ak moom, mu doon feebar wala mu nekk nekkin wala lekkin boo xamante ne moom noonu lay dundee daal. Yooyu nag, ci facteur de risque yooyu, biñ ci njëkk bi ci ëpp doole mooy li ñuy wooyee hypertension artérielle. Am na tamit diabète, am na itam cholestérol wala nga am yaram bu bëri, am na tamit tux cigarette bi wala jëfandikoo yenn xeetu drogue yi wala ngeen naan sàngara gu bëri. Am na tamit lekk goo xamante ne demeewul noonu, tam mel ni lekk bu bëri xorom, bëri diwlin, bëri suukar. Yooyu yëpp mën naa favoriser AVC, wala doo sport, doo yëngal sa yaram. Ni mu présenté woon AVC moom, boo xoolee xëy dafa lëmbee monde bi yëpp. Boo xoolee moom, monde bi yëpp dafa lëmbee, dafa nekk feebar boo xamante ne dafa bëri fépp nag. Ci Sénégal tamit loolu tamit feeñ na fi, parce que boo demoon tey neurologie, lu ëpp ci suñu liggéey AVC la, ëpp ci suñu liggéey AVC la. Boo doon jël ñetti personne tey, kenn ki lu ko fa andi AVC la.
Docteur Mbagnick Bakhoum di neurologue ñoo moo ñu doon andil ci causes yi nga xamante ni dafay faral di waral lii di AVC te mu bari lool. Anna Rocha, nu ngi lay nuyu.
RFM bitim réew.
May sa doo xaar ma pare sax. Ana xibaar yi biti réew ñu ci atum 2024, Afrique daanaka mën nañu ne dafa battre record ci catastrophe climatique.
Nee nañu lu jege 7 million ci ay nit yu nekk ci Afrique sowu jant wala Afrique centrale, taw yu métti yi sonal na leen, naka noonu inondation yu graaw a graaw. Bu ñu sukkandikoo ci ay statistiques yu tukkee ci Bureau des Nations Unies pour la coordination des affaires humanitaires, catastrophe yooyu lee nag daal dina yóbbaale ay kër, waaye itam ay tool. Bu ñu sukkandikoo kon ci scientifique yi nga xamante ne AFP joxal na leen, defal na leen interview, kon nee nañu loolu li ko waral nag changement climatique bi moo ko waral. Dañ ciy déglu Aïda Diong Niang, bokk ci kuréel gi di GIEC, groupe d'experts intergouvernemental sur l'évolution du climat.
At bi booy xool tane na ndax taw mi bari na boo ko tënkalee ak at yi nga xamante ni dafa weesu. Yëf yi demeewul woon noonu ndaxte taw yi liñ ci jot bariwul, te loolee bokk na ci li màndargaal changement climatique bi. Boo koy natt ci àdduna wërngal këpp, daanaka température yi dafay yéeg te lu ni mel mi ngi gën a bëri. Te jamono yi ci jàngat yi nga xamante ni wane nañ ko yenn ci ay bërëb, yëf yi na mu waree demewu ni. Léegi yi ko gën a indi nag moom mooy ñàkkub financement ngir wàññi jëye yooyu nga xamante ni moom mooy am. Li nga xamante ni rek nag moom moo ko mën a saafara mooy wàññi li nga xamante ni mooy émission de gaz à effet de serre yi. Wante loolu itam nag du aajowu na ci man, ci yow, mais ci àdduna bi képp ku ne sa loxo war na cee dugg.
Pas de la région, cela dépend de l'humanité entière.
Ne woon Aïda Diong Niang, climatologue, bokk ci kuréel gi di GIEC, groupe d'experts intergouvernemental sur l'évolution du climat. Salimata Aw moo doon tekki ay kàdduwam.
Ñu dem ca Cameroun, benn élu la ñu fekk mu ñàkk bakkanam gannaaw fitna ga fa yeewu woon.
Yëf yi mu ngi amee woon samedi ji weesu ci diwaan bi ñu naan Bamenda, gannaaw bi ñu doon wone ab film documentaire boo xamante ne mu dañ ko jagleel président Paul Biya. Am na ñaari nit ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakken, dañ leen faat par balle. Waaye itam kii di élu municipal bi nga xamante ne dañ ko enlevé la woon ba pare nag faat ko. Umu Kalsum li.
Ñaareelu adjointe au maire bu commune bu Bamenda dafa réeroon samedi si ngoon. Militante bi nga xamante ne dafa xarañoon loolu, bokkoon ci parti au pouvoir bi, dafa jóge woon rek ci quartier administratif bi nga xamante ni dañoo jàpp ne dafa am sécurité, doon fa xool nag ab film documentaire boo xamante ni ci Paul Biya lay wax. Mu nekkoon nit koo xamante ku ñu ràññee la woon. Buñ sukkandikoo nag ci ay témoins, ci diirub 5 waxtu tegtal 30 simili ci ngoon nag ci la ñuy yóbbu woon.
Ki nga xamante ni moo di Frida Joko, ñi ko yóbbu woon nag di ay takk der yoo xamante ni kenn mënul woon gis seeni kanam. Benn groupe armé nag revendiqué wul bile assassinat. Préfet bu département bu Mezam bi nag di Simone Émile Monche, moom ma ngay ñaawlu lu ni mel ak terroriste armé yi mu nekk loo xamante ni moom la njiit yi jàpp ne ay séparatistes anglophone lañu. Coordonnateur ONG bi di Commune Sound moom mu ngay woote rek ngir groupe radicaux yi ak gouvernement bi ngir ñu xoolaat seen doxalin ci situation bi nga xamante ni mi ngi gën di doy waar. Tey tamit boobu ba léegi def na 8 at ci région anglophone bu Cameroun.
Ana ñu dem ca Burkina Faso. Foofu nag Human Rights Watch mu ngi tuumaal gouvernement ba ne jafa jël ay civil daal sànni leen, mu mel ni ku leen abandonné, jihadistes yi mën a ñëw def seen ñaawteef.
Loole gannaaw jéye bu métti amoon 24 ci weeru août gile weesu, lu ëpp 100 nit daal di ci ñàkk seeni bakken gannaaw ab cong boo xamante ne ay jihadiste yu jege Al-Qaïda ñoo ko doon amal fële ci diwaan bi ñu naan Barsalogho. Mu nekk nag jéye bu gën a mag bu ñu daal di nemmeeku foofee ca Burkina Faso, bokk ci victime yi ay fukki fukki tutànk, te ñu ne gën kaane 200 nit jël nañ ci ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci ONG bi di Human Rights Watch. 2 weer nag gannaaw jéye bi, ba léegi ñu ngi xaar bilan buy tukkee kon ci nguurug Burkina Faso. Waaye ci bu ñu sukkandikoo ci bilan bi nga xamante ne moom la kuréel gi di Collectif Justice pour Bassalogo daal di siwal, nee nañu lu ëpp 400 nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci boobee attaque.
Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Malal.
Barthélémy.
Diagne, ñoo def?
Sant Yàlla rek, mbay di mujj di muñ ak di moytu.
Am na solo.
Tabarkàlla.
Ay ca tàggat yaram, ñu tàmbale kook bëre. CNG ba léegi amagul njiit.
Ba tey gaa ñi nag tàmbali nañu di xurumtu ci mbedd yi ni ministre bi dafa war a wax kan lay fal mu jiite CNG bi, ndax làmb ji door na. Gaa yi taxawal nañu ay combat, tàmbalee di bëre ak seeni programme yu nu taxawal ba daanaka ay weer a ngi ci ginnaaw. Te ñàkkub CNG bi dafay tax nuy dàq bëre yi ba ay jëmi jamono, te loolu dafay jur yeneen i dépense ci ñi koy tëgg ak ñi ko war a def. Abou Ndour, journaliste la ca Alburax TV, dafay topp làmb saa su ne ni nii muy doxee nii bokkut ci liy jëmee làmb kanam.
Situation bi arène lamb ji di dund fan yi ñu nekk ci situation la boo xam ne bu doy doy waar. Xam ngeen ne le 30 septembre la mandat équipe bi ñoom Bira waroon a jeex. Après bi madame le ministre ñëwee, mu yokkaat ko, ne na le 23 octobre bi passé, mercredi bale. Ñu jàppoon ne laataay boobu dina war a fal ki nga xam ne moom mooy doon président yees, président bu bees bi CNG. Loolu amul. Looloo waral sa weekend bi ñu jógee ni gala yi waroon a am le samedi, fekkoon na donc mandat ñoom Bira jeex. Ñoom ñu ne mënuñoo def lenn tant que amuñu kayit bu jógee ci ministère wane nañu ñoom mën nañu organiser. Loolu sax moo tax gala bi yoroon le samedi bi ñu passé, le 26, te kii di Badiane waroon ko tëgg, gala boobu dañ ko mujjee annulé.
Waaw, CNG nag dafa jot mu am njiit, Malal.
Coow li bëri na.
Waaw, bali na. Acca, ñu wax ci wàllum football, tournoi UFOA, wuré wa dem na këng ci wo équipe yi seq poule B.
Ñu ngi noonu, tey dañu war a xam ci ñoom kan moo war a dem ci demi-finale boobule jongante. Ñu ni 4 waxtu ca Thiès, ci stade Lat Dior, Mali Mauritanie ci stade annexe bu Diamniadio moo nekk ci boori Dakar Arena ji. Guinée Bissau ak Sierra Leone noo caa jongante. Ñi am ndam ci yooyu jongante ñooy daje ji ak Sénégal ak Gambie ci demi-finale. Sénégal tam si jigéen ñi dana football tey jii, mu jëm si waajal Coupe d'Afrique bi war a xew si jigéen ñi ca Casablanca. Le Sénégal war a jongante ak waa Maroc. Mame Moussa Cissé mi tàggat xale yi woolu na 23 gone, ci ñoom nag 13 yi ñoo nga bokk biti réew. Leneen itam ci footballu jigéen ñi, Aitana Bonmati nekk joueuse Espagne, moom la ñu jox démb Ballon d'Or ca jigéen ña. Mooy wane ni footballkat yi nekk ca Europe di jigéen ñëpp moo ca gën a xarañ. Moo ko jëloon daaw, jël ko ren. Boo seetaanoon Coupe du monde bu jigéen ñi si nga xam ne jigéen ju mën góor la, te itam xarañ na lool ci wàllu football. Leneen li ñu ko jeexalee mu jëm si wàllu football tubaab ya. Ñu ni tey Italie dinañu suwe fukkeel bi journée championnat ba. Cagliari ak Bologne, Hellas Vérone moo dee fekki waa Lecce, AC Milan ca San Siro moo fa dalal équipe bu Napoli. Barthélémy.
Jërëjëf Malal.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Alaaji Assane Gueye.
Sénégal na woon fa woon ci definu politique, làq say doom, xeexloo doomi jàmbur ci meeting yi ak caravane yi, xeexoo yi ci mujj ca Baobab di gox bi meerab Ndakaaru dëkk, naka noonu it ak cong ci kaw cortège bu Abass Fall bu Pastef. Las ne fitna nuyoo na ci géew bi xaat. Kilifa gi nu dénk wàllu yoon ci bataaxal xamle ni enquête ubbiku na ñeel boobee fitna. Observateur xamal ñu ne dégluwaate gi sax tàmbali na xaat ci kanamu section recherche, ndax nag vigile ak ñeenti gardien yi fanaan ca dalub Taxawu Sénégal déglu nañ leen Abass Fall. Yéene kaay bi ne déglu gi mujj te antu démb du ñàkk tey ci talaata ji. Moom Abass Fall ci las coalition Sàmm Sa Kàddu moom la ñu joxoñ ci mbir mi. Khalifa Ababacar Sall xamle moom ci yéenekaay bi ne ab plainte dinañ ko jébbal yoon. Waa Pastef ñoom ne kenn du ca njàkk mooy Barthélémy Dias, ndax moom la ñu tuumaal ne mooy ki sooke mbir mi. Yéenekaay bi ne coow li dafa mel ni gaa ñi déggunu wooteeb jàmm ak jàmm moo ga président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defoon. Sud Quotidien noonee la waxee président Faye ci boppam moo am jafe-jafe ñu dégg ko. Yéenekaay bi ne ministre de la justice xamle ne nag ne enquête dina ubbiku. Ministère intérieur moom di woo ñëpp ci sago ak dal. Source a ne ak lakkuk siège Taxawu, ne ko noonu congu convoi Abass Fall, lam fi gis mooy ay apprenti Blé Goudé. Blé Goudé, mbokk yi, mooy ndaw loole ndaw ñu joxoon bopp lool ci Côte d'Ivoire ay jamono cam fa daa yee fitna. Yéenekaay bi noonee la jàppe Abass Fall mi xolam yóbbaale ginnaaw conguk ay ñoñam ba mu ne gune yi bu ngeen di ñëw ëllëg na ku ne indaale ngànnaay. Ci yéenekaay bi Barthélémy Dias naan ci su Abass Fall fanaanee këram, la muy tekki mooy ministre intérieur dafa far ci ministre bi ñu dénk wàllu justice, moom it ci parpar loola ne. Barthélémy Dias sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye mu boole wax ak jëf, wane tëddeeg njaaxaanaay. Ministre Ousmane Diagne yore wàllu yoon mu ne la ko war mooy doxale njub gin ko xamal ci Sénégal ak mandute ci rëbb wuyu yi def jéey ji ne leen ràpp tëj ci kaso bi. Khalifa Sall ci journal L'Info ne am nañu image yëpp te xam na nit ñi sooke fitna gi, état moo ci des. APR moom ba tey ci L'Info, gouvernement bi ak njiit la Ousmane Sonko la ñu joxoñ ak i kàddoom yu dëgër bokk ci lu nu ne mën na yee xeeti fitna yu ni mel. Amadou Ba, tête de liste Jàmm ak Njariñ, gis ne cong gi démb di attaque criminelle du def lu dul nësaxal jën yi tee sunu démocratie, teg ci nësaxal dal ak déggoo gi ci penc mi. Abass Fall ci yéenekaay bi rëccu ay kàddoom, xam le ne xol la waxee keroog rek waaye du leneen. Sàkku na ci weneen wàll it ci ministre intérieur mu jëlee matuwaayam, ndax mu ne misaal gi ci campagne bi dañoo tere ko yore ngànnaay, ca keroog gis nañu ñu yore ay ngànnaay, mu ne ubbi sox ci kaw cortège am. Lu jëm ci campagne bi nag, Source A, campagne yu Ousmane Sonko ci ñaari fànn la ko jëmale. Ñu ne benn mooy def ay dige, bi ci topp mooy ubbi sox jëmee ci opposition bi. Ci yéenekaay bi, tête de liste bu coalition And Beesal Sénégal Abdoulaye Sylla di sàkk moom ab débat télévisé diggam ak Ousmane Sonko, ndax su boobaa mu ne occasion lay doon ci moom ngir mu jàngal ko ni ñu yoree réew, ni ñu yoree mbiri askan wi. Abdoulaye Sylla ne ay jamono bëggoon na régler jafe-jafe assainissement Diourbel, waaye bàyyun ko mu def, dañ ko doon sax fa faxastal. Président Macky Sall ñëwaatam ci géew bi ab faxastalu la cay jële wala ndam. Observateur ne lu ne xaj na ca ba ci désaveu, maanaam ñu wan ko ginnaaw. Abdou Mbow moom boobeem njortu bu Observateur lam ca boole mooy màndu. Li ko gënal mu ne gënal waa Takku Wàllu Sénégal mooy bañ caa àddoogum. Wax ju rëy ji Ousmane Sonko wax ci campagne bi ne bi ñuy topp tànki sàcc yeeg léegi yam nañ ci compte bu def lu ëpp 1000 milliards. Enquête ne lii njaaxum bu am la dëgg wala waxi neen, ndax nag wax ja garaaw na te àndul ak benn firnde. Mu mel ni CENTIF am na liggéey. Boroomi xam-xam yi ci yéenekaay bi di Enquête ñëwaat ci règle yi nga xamante ne nag ñooy xeex blanchiment d'argent ak it li ci war ne transparence dig leeral. Ñu jeexalee li leer ba noppi ci wàllu footballu tefes gi, beach soccer, maanaam Sénégal moo ca mën fuuf Afrique, ndax nag juróom-ñetti yoon ku gàddu coupe sa kanam dara gënu ko leer. Observateur xëy ñëwaat ci lan mooy secret gaynde beach soccer yu Sénégal. Seen coach Ngalla Sylla di ñëwaat moom ci yéenekaay bi ci lañu waxante seen biir keroog bi leen Mauritanie dóoree ci match bu njëkk ba. Observateur ñëw it ci jaar-jaari Alseyni Ndiaye, ange gardien di légende bu beach soccer bi.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf, yéenekaay la woon ak Alaaji Assane Gueye moo ndar képp xibaar yi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. 34 simili gannaaw benn waxtu, ci kàddu gi Barthélémy Ngom la woon, Maysa Mbaye, Aliou Ba ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, chef d'édition Oumou Kalsoum Ly. Ñu jébal kàddu gi Georges Déthié Diop mu dégtal leen journal de la campagne, xibaar yi ñeel campagne électorale bi. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Aywa, kàddu gaangoog.
Jërëjëf.
Législative anticipée bu 17 novembre, RFM du des gannaaw. Tàmbale ko ci RFM matin, matin campagne, Parle-moi, Allo député.
Gannaaw journal wolof bu 8 heures, ngeen am pencum ndawu réew mi. Gannaaw édition 12 heures ak 13 heures, journal de la campagne, pàcc bu njëkk bi ak ay rubrique yu mel ni agenda, directu bés bi, diaspora, nataal bi wala sax VAR. Géew bi 16h45 jàpp 18h ak Makumba Bey. Budget ci suñuy journalu 18h, chronique docteur Mohamed Ali Mouba ci journalu 18h, meeting 19h jàpp 21h ak Awa Mbaye ak Cheikh Tidiane Diagne. Gannaaw journalu 21h ak 22h, journal de la campagne ñaareelu pàcc bi ak ay rubrique yu mel ni écho de campagne, éclairage, web campagne wala sax carte électorale. Législative 2024, RFM mu ngi ci biir.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di dalal jàmm ci journal de la campagne.
Georges Déthié Diop.
Ñetteelu jouru campagne électorale bi àla talaata ak tey gii nii, coalition yeeg liste indépendante yi ñu ngi ci terrain bi. Bokk na ci seen i programme tey gii nii ay porte à porte meeting. Pastef moom ñu koy xaarandi région Fatick ak région bu Kaolack ci ñetti étape. Coalition Wareef ñoom ñu ngi dem ca bët gànnaaru réew ma. Abdoulaye Sylla fas yéene def ab méga concert ca Thiès. Agenda beeg Nafissatou Sylla.
Ci programme ñetteelu bésub campagne bi, coalition Wareef bu Amadou Ly Akile ab tournée la fas yéene amal ci département bu Podor, précisément ci Jéeri, Waalo ak Ila Morphil. Abdou Karim Sall, tête de liste bu coalition Ànd ci kóolute ngir Sénégal, moom Mbàkke lay nekk ci bés bi yépp. Parti Pastef les Patriotes moom caravane nationale lay amal, mu départ ci 11h, fas ko yéene amal ci ñetti étape. Étape bu njëkk bi di Foundiougne utali Mbaam, Djilor, Passy, Sokone. Ñaareelu étape bi ñu départ sortie Fatick utali Niakhar, teg ci Mbaar, destination Gossas. Ñetteelu étape bi ba tey ci bés bile, parti Pastef fas yéene jóge Gossas utali Fass, Ourour, Gagnic, Guinguinéo ak Mbadakhoune. Caravane boobee nag ñu koy ndar keppe ca Xelkom Birane. Coalition bi di sukkali transport ak commerce ab caravane la ñuy amal, tàmbali ko ci garage Colobane, Fass, Abass Ndao, Blaise Diagne, Rebeuss. Buñ fa jugee dem Parcelles ak Ouest Foire. Coalition secteur privé bi nag moom seen tête de liste di Birane Yaya Wane, Sénégal oriental lay yendu tey jile ngir dajeek commerçant yu nekk ci Salémata, Saraya ak Kédougou laata ñuy fanaani Tambacounda. Ànd liggéey Sénégal ak Racine Sy moom tey ci ngoon gi yépp fii ci Dakar lay des. Parti bi di wax jëf, Amadou Touba Niane nekk seen tête de liste, moom département bu Rufisque lay amal caravane laata muy dajeek réseau jigéen yi. Abdoulaye Sylla nag moom ak coalition wam Thiès la ñuy nekk, Ndiassane, Tivaouane, Xombol ak Thiénaba. Buñ ca noppee amal ab méga concert boo xamante ne fas nañ ci yéene amal ay déclaration ñoom investi yi ak ki leen jiite di Abdoulaye Sylla. Fédération du renouveau bu ancien ministre bi di Diégane Sène moom Thiès ak Bambey la ko ay militant am di xaar.
Jërëjëf Nafi Satou Silla. Violence ñu nemmeeku fan yi ci ndorteelu campagne bi, ñu bëri di ko ñaawlu. Ousmane Sonko mi tontu Barthélémy Dias di tête de liste bu Sàmm Sa Kàddu bi nga xamante nag nee na du ñu fayu gannaaw bi ñu taalee siège u Taxawu Sénégal. Liggéeyu Alassane Ndoye itam bokk na ci li gënoon a fës ci campagne électorale bi. Fama Dione.
Actu campagne tey, li ci gën a fës ci talaata ji mooy kaddu yi nga xamante ni Abass Fall yëkkati na ko. Ginnaaw bi nag mu def ak vidéo daal di jéggalu ñi nga xamante ni ñoo di ay farandoom. Jéggalu googe terewul nag ñu bëri ñaawlu kaddu yooyu le. Société civile daal di booloo ci ab consortium tuddee ko Saxal Jàmm, daal di sàkku ci way politique yi ñu moytu lépp lu mën a yàq jàmm gi fi, bañ a yàq organisation scrutin bi la. Ministère de la Justice daal di xam ne ni kaddu yi ak jëfin yi mën na dem ba ci li ñuy woowee qualification pénale. Ci wàllam coalition Sàmm Sa Kàddu, jaarale ko ci njiit la Barthélémy Dias, sàkku ci yoon mu teg loxo Abass Fall. Maire Ndakaaru daal di xam ne ni ñi jàkkaar lool duñu wax dëgg, waaye na seen xel dal, kenn du fayonte ci violence bi ñu leen di woo. Jamono jooju Ousmane Sonko mi ngi woon ci Petite Côte bi, foofu lay xoos na fa Barthélémy Dias, xam le ni day jël ay bouteilles ñëw di xaste. Njiital Pastef daal di te xoosaale Amadou Ba, xam le ni ñaari rapport ñoo ko jàmbaaraamu tuuma, benn bi inspection générale.
Général bu état bi la. Beneen bi mbiru 94 milliards. Amadou Ba it, Abdoulaye Sylla jamaale ne ko ma nga woon ca Bawol. Tête de liste bu coalition Ànd Beesal Sénégal xamle ni ki fi nekkoon njiitu jëwriñ gi ci ay jamono moom nit ku yàgg la, tempsam ci boppam moo weesu, jarul taxaw di ci waxtaane. Amadou Ba moom la mi ngi woon ci mbeddu Ndakaaru yi ci Grand Yoff, mu waxtaan ak ay commerçant jëm ci situation réew mi. Nee na nag stratégie nationale bi waa Pastef présenté du lenn lu dul tàngal ceeb, plan Sénégal émergent la. Ca kaw la coalition Ànd Suqali production, transport ak commerce daal di xamle ni daañu xeex seen kéem kàttan ba ñu sàmmante ak yelleefu askan wi, rawatina transporteur, producteur ak commerçant. Tête de liste bi Alassane Ndoye xamle ni député buñ la falee da nga war a wéy ci li askan wi bëgg. Secteur informel it moo nekk ci xolu coalition Gox yu Bees. Tête de liste ba di Mouhamadou Amadou Diallo xamle ni bis buñ ko falee dina fexe ba ci Assemblée nationale am ay loi yoo xamante ni dañuy protéger képp kuy ouvrier.
Jërëjëf Fama Dione. Bi 13 heures tegee 41 minutes, ñu dem Ziguinchor fekki fa Lamine Ba. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Georges.
Naka la campagne bi di déroulé wu foofu ca Ziguinchor? Ndax coalition yi ak ñekk ngànk ñu ngi ci terrain bi?
Waaw Georges, li nga xam ne nag seet nañ ko fii ci Ziguinchor ci li nga xam ne jëm na ci wàllu campagne bi, boo seetloo dafa mel ni mbir mi xaw na dese bu baax a baax yëngu, ndaxte coalition yi donte sax ne bëri nañ ci élection yi, waaye ñi nga xam ne ñu leen ci terrain bi ci yëngatu dafa néew bu baax a baax jamono ji. Li weesu coalition Pastef bi nga xam ne gis nañ ni ci ndorteelu campagne bi donc amal nañu li nga xam ne moo di ab caravane ngir donc amal li nga xam nag moo di tàmbali seeni campagne dem ci biir dëkk bi. Li ñu seetlu mooy keroog ba léegi daal li ñu gën a gis mooy ay proximité ak ay li nga xam nag moo di visite de proximité ak campagne boo xam ne daanaka am dul ak xumbute lool. Coalition yeneen yu weesu Pastef nga xam ne peut-être envoyé nañu seeni programme, nga xam ne ñoom yor nañ seen appareil politique di ko dérouler, tey sax ñu ngi naan am nañu ay proximité. Yeneen coalition yi, c'est vrai que daa boo seetloo li ci gën a nemmeeku mooy dañu nekk di waajal li nga xam ne moo di campagne bi, waaye duggaguñ ci réellement, ndaxte ñii ñu ngi taxawal li nga xam ne moo di seeni comité électoral, ñeneen di toppatoo li nga xam ne moo di seen stratégie, mu nekk ay pexe nga xam ne ñu ngi koy lal jamono ji ngir jublu ci élection yi. Donc boo seetloo campagne mu ngi am naam, nit ñaa ngi am li nga xam ne amal li nga xam ne moo di seen proximité, léeg-léeg di dem seeti li nga xam ne moo di seen quartier, waaye xumbute bu ñuy xaar ci campagne électorale mu doon ay caravane, mu doon ay meeting, loolu gisaguñ ko fii ci Ziguinchor bi campagne bi dooree ba léegi. Donc parce que xëy na donc dañuy xaar fan yi di ñëw ngir gën a ambalew ci li nga xam ne moo di campagne électorale bi, waaye jamono ji nag campagne bi dese naa door ci wàllu xumbute nam ko doon waxee sànq. Peut-être li ñu gën a faral di seet mooy coalition bi nga xam ne mooy coalition Pastef daal, gis nañ ñoom ñu ngi amal seen i caravane, di amal li nga xam ne moo di seen visite de proximité, donte sax yeneen coalition boo leen woowee dañuy faral di la naan ñoom tamit ngay tàmbali li nga xam ne moo di proximité wala ay conférence de presse, waaye ba léegi amaluñu li nga xam ne moo di ak meeting wala rassemblement boo xam ne nit mën na ci teg bët, Georges.
Jërëjëf Lamine Ba foofu ca Ziguinchor. Diaspora yóbbu ñu tey ca France, permis conduire bu Sénégal mi amatul valeur foofu ca France, importation woto yi nga xamante ne dañoo ëpp 5 at, wala bokk relation yi diggante Paris ak Dakar, impact bi mu am ci dundinu sénégalais yi nekk ca France. Ñu déglu ci wàllu woowee Idrissa Benjamin Sané, dëkk Lille. Fama Dione jokkoo ak moom.
Lu ñuy xaar tey jii ci ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi ñu war a fal ci pencum ndaw réew mi mooy ñu nekk suñu ay avocat, ñun waa diaspora, parce que ñun waa diaspora lu ñuy dund tey métti na. Boo jëlee rek wàllu permis de conduire sénégalais, permis de conduire sénégalais amul benn valeur, ndax xam nga ko, amul benn valeur bu yegsee ci France, ndax boo yegsee sa France ak sa permis mënatoo dawal oto, mënatoo échanger sa permis de conduire sénégalais. Loolu je pense que problème la, te pourtant ay jamono da nga doon yegg si nga mënoon koo changer wala nga mënoon dawal ak boobu permis de conduire. Pourtant ci même moment bi suñu mbokk yi nekk ca Côte d'Ivoire wala ñu nekk ca Guinée, ñoom ñu ngi wéy di mën a dawal ak seen permis réew wala di wéy di mën a échanger seen permis réew ca France. Loolu tam problème la, te ñuy ñaan rek député yi mën a poser problème boobu ci Assemblée nationale. Yóndee oto ca Sénégal métti na tey, mënatuñ ko ñun waa diaspora, ndax su waa Sénégal autorité dañoo teg benn charte, maanaam oto bu âgé de plus de 5 ans mënatuñ ko yónnee Sénégal. Donc loolu tam problème la, te pourtant de booy tere oto bi nga xamante ne maanaam Âgé na de plus de 5 ans, xëy na sax 8 ans wala 9 ans wala 10 ans la am. Ci même moment boobu, Sénégal ñu ngi wéy di gis li nga xamante ne mooy oto yi am 50 at. Ndax loolu yenu na maanaa? Loolu yenul maanaa. Je pense que loolu tam dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax, fexe ba revoir li nga xamante ne moom mooy mesure boobu. Beneen bi tam mooy suñu réew, gouvernement souvent dañuy wax ni que wooy suñu diggante ak France, wooy suñu xaritoo ak France, nangam nangam, tout ça. Mais pourtant xaritoo boobu ñun waa diaspora sentiruñu ko, ndax tey jii bu ñuy wut li nga xamante moom mooy titre de séjour ca France, maanaam am kayit boo xamante dalay may ngay dem di dikk ci anam ci te du am benn problème, maanaam titre de séjour, loolu pour am ko France dalay teg lu méttee méttee métti. Je pense que loolu warul mën a nekk loo xamante ne tey jii lu jaadu la. Moo tax ñuy interpeller suñu autorités yi bees yi, di interpeller tamit député à l'Assemblée nationale yi, ñu daal di jël boobu dossier teg ko ci assemblée bi, ndax ñu Sénégal ak France mën a trouver benn solution ci wàllu woowu.
Agsi ci avis d'expert jëm ci wàllum immunité ci période bu campagne électorale. Loolu nag gannaaw kàddu yi nga xamante ne tête de liste départementale bu PASTEF ci Dakar yëkki woon na ko. Gis-gisuk Babacar Ba di njiital Forum du justiciable moo ne immunité totale mënta am, ndax donte sax ñu ngi ci période campagne électorale, waaye droit bi day dox.
Faudrait que les acteurs politiques ñoom ñu xam ni que ce n'est pas parce que tey dañu nekk ci campagne électorale que ñoom dañuy am immunité totale. Ce n'est pas parce que dañu nekk ci campagne électorale que la loi pénale elle est suspendue. Nekk ñu ci moment boo xam ni le droit ne doit pas s'appliquer. Et d'ailleurs loolu, je pense que moom la le ministre même de la justice xam ba démb daf koy rappeler, di leen rappeler que ni ñoom dañu war a respecter li nga xam te moom mooy les lois et règlements de ce pays. Donc immunité boobu ñu yaakaar amul. La loi elle est toujours en cours et la loi pénale s'applique. Donc mënuñu nekk ci ne dañu nekk ci campagne électorale que ñoom dañuy am impunité ba lu leen neex def. C'est pas comme ça. Donc nañu revenir à la raison, xam ne que dañu nekk ci état de droit et que la loi s'applique. Immunité boobu ñu yaakaar loolu amul. Donc ñoo ngi leen di woo ci dal, ñu xam ni que dañu nekk ci état de droit et puis dañu nekk ci période boo xam ni campagne électorale la, ku ci def naka sul noonu yoon dafay dal sa kaw.
Nataalu bés bi Bassirou Ba lañ ko jégleel, njiital mouvement Aar Sunu Moomeel, di tête de liste bu coalition Naatal Kaw gi. Bassirou Ba moom li mu bëgg moo di ñu gën a dégg baatuk monde rural ci Assemblée nationale, te loolee moo ko tax a jóg. Nataalu gu Bassirou Ba ak Fatou Mbow.
Mu nekk ab défenseur ñi dëkk ci kaw gi, Bassirou Ba daal dinay dugg ci ay ruq-ruqaat ngir porté wu voix wu askan googule. Tey nag mu jiite kuréel bi di Aar Sunu Moomeel bi nga xamante ne bëggul lenn lu dul ñoŋal anam bi nga xamante ne lu waa dëkk kaw yi di dundi.
Yàgg di xeex, nekk soldaar wala avocat wu kaw gi, di dund ay jafe-jafe yu bari ci maanaam ñuy dund ay jafe-jafe non seulement ñun waaye ak kaw gi, mais daf ñu daan jaral ñu xañ suñu bopp ndékki wax loo xam ne dina jëriñ askan bi. Loolu moo ñuy di pousser ba ñu teg benn kuréel.
Mbir mu ni mel sax daal dinay tax ñu daal di koy teg ci bopp liste nationale Naatal Kaw gi ci les élections législatives yi, mu nekk lu njëkk ci monde paysan. Candidature am nag day tax mu daal di dakkal li ñuy woowee politique politicienne ci ay kàddoom.
Toujours li ñuy xeex am na fuñ toll waaye am na fu des. Loolu moo ñu pousse gën ñu encouragé que ne nañ taxawal tey lii nga xam ne mooy Union Naatal Kaw gi, nekk nag ab parti indépendant, parce que ñun gëmuñu politique politicienne bi nekk ci réew mi, mais lépp loo xam ne dafay suuxat kaw gi.
Responsabilité yu koy xaarandi daal dinay bëri loolu. Bassirou Ba di engagé wu ngir porté wu revendication acteurs yi ci biir pencum ndaw réew mi ci buñ ko tabbee ci 15e législature yi.
Ñi xam nañ li ñuy xaar ren, bu fekkee Yàlla def nañu am ay député, dama bëgg groupe parlementaire ku xaaxaam nekk sa suuf tànk sax député ñëw taxaw ci yow jooyle la ko wax la ko ba mu mucc ayib.
Enjeu yi daal dinay bëri loolu, waaye am nañu ay ambition bu sukkandikoo ci ay kàddoom, tax ba muy sàkku ci citoyen ñu booloo rax ci dolli jouer seen partition ci bile projet.
Ñu ci bëri nag nee nañu Union Naatal Kaw gi dina jafe mu génn ci, ndax ay baykat képp ak waa sàmmkat yi niti kaw yi la ñuy aar boobu ba léegi di ci jàpp. Loolu nag aw sas la woo xam ne jox nañ leen ko, yóbbante leen ko, ndax ñoom daañu ko nangu wala duñu ko nangu.
Gannaaw ay at muy dund lu métti ngir waa këram, Bassirou Ba di jiite jamono ji benn entreprise nettoyage bi nga xamante ne ñu ngi employé lu ëpp 100 agent. Mbir mu ni mel sax day témoigner lii di résilience am.
Waaye it engagement am.
Def naa maçon, def naa gardiennage. Tey nag nettoyage boobu ma tuddal la, ci la ñu Yàlla suturaal ñu am benn entreprise boo ñu ngi liggéeyloo lu mu gàtt gàtt 100 nit yu teg.
Lii di naatal kaw gi daal dina tax mu xamle ne bëgg naa doon ab député exemplaire, rax si doole taxaw temm ngir défendre intérêt monde rural bi nga xamante ne dañ leen a yàgg a beddi ci instance de décision yi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Midi teg 50 simili. Tey VAR bi ñu jagleel ko Malick Sall, bokk ci ñi bokkoon APR dem fekki waa PASTEF, te nag ay jamono moom ak Ousmane Sonko jaaroowuñu woon taal. VAR bi Mouhamed Alioune Ba.
Samedi 26 octobre 2024, ñu waroon ubbi campagne électorale bi ci guddi gi, benn communiqué wàcc ci rédaction yi, maître Malick Sall signé ko.
Pour ñun, intérêt réew mi moo jiitu suñu intérêt yi bopp, moo waral man ak sama ñooñ ñu jël dogal jàppale Pastef.
Maître Malick Sall, ancien ministre de la Justice, nekkoon xaritu Macky Sall, tey jii dem na fekki Ousmane Sonko, lu kenn musul xalaat. Pourtant Ousmane Sonko ak maître Malick Sall musuñu nekk ay xarit.
Sonko n'est pas le seul opposant au Sénégal. Vous avez Il y a, bon, vous savez, ça c'est lui qui le dit.
C'est le principal opposant.
Mooy maître Malick Sall, ministre de la Justice, un homme d'une arrogance extrême. Boo xoolee xar kanam bi sax xam ni kii ku arrogant.
Daanaka sa contraire bi la woon. Lu ko wane sa mars 2021 ci crise bi amoon, violence yu bëri Sénégal. Temps yooyu ministre de la Justice maître Malick Sall jotoon na accusé Ousmane Sonko bokk na ci ñi doon yee fitna.
Enen gandi wonde suka no wayi cukalel yi tan ko wiyede yiya yiɗi ala.
Jour boobu sa bi muy wax ci pulaar la wax.
Tinne goto fof ko Allah hokki ɗum e ɓinguel ko yo waɗ ɗum géré, yo waɗ ɗum toppito, par ce que enen fof en goni sukaɓe, enen fof en goni sukaɓe.
Moom sa du Ousmane Sonko kese la doon xarab, jëmoon na ba ci Assemblée nationale, moom ak waa Yewwi Yewwi bi Ousmane Sonko bokkoon.
Vous ne je.
Vous savez, s'il vous plaît, maa ngi leen di ñaan.
Honorable député.
Waaw, may leen ko rek, may leen ko, c'est son tour de parole.
Je m'adresse.
Donnez-lui la possibilité qui est un droit qui lui revient de répondre.
Je me suis aux Je me suis.
Bon, d'accord. On retournera un jour, on retournera au dictionnaire. En latin, attendez, en latin, âne, ça se dit asinus. Asinus, A-S-I-N-U-S. Bon, pour le moment rek toog leen rek, bàyyi leen ko mu répondre. Voilà, maa leen ko ñaan, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Merci, merci.
Honorable député, honorable député.
S'il vous plaît.
Je le répète.
S'il vous plaît, s'il vous plaît,
Je le répète.
La paix est revenue. Bàyyi leen ministre mu tontu.
La présidente de la commission.
Il a eu la patience d'entendre pendant 7 heures fii la toog.
Votre collègue.
Waxul, may leen ko mu wax.
Votre collègue, honorable député, président de la commission, après son discours, m'a demandé de ne pas répondre au coup de pied de l'âne.
Jërëjëf Mouhamed Alimou Ba, foofee la ñu yemale xibaaru campagne électorale, journal de la campagne. Jërëjëf itam Aliou Ba mi féete woon ci machine bi. Ñu yendoog jàmm.